Aouzu billahi samil alim mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Tey ñu indi fadlul kalimatul arbaa, mooy ngëneelu ñeenti baat yi, muy subhanallah walhamdulillah wala ilaha wala akbar. Xaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: ahabu kalaamu illallah arbaatun arbaa laa yadruka bi atihinna badata subhanallah walhamdulillah wala ilaha wala akbar. Nee na du lor, du la lor yow ki nga xam ne tàmbali nga wala jiital nga wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha wala akbar. Soo ko defee dara du la lor, incha Allah. Rawahu Muslim. Mu delluwaat moom yonent bi ne xaar Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: li an aqula subhanallah walhamdulillah wala ilaha wala akbar ahabu ilay mimma talaat alay shamsu. Suñu boroom wax na ne sopp na ki nga xam ne moo ngi wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha wala akbar suba gi ba fi jant bi fenkee, da ko sopp lool ci jaamu Yàlla mu di ko def. Nga xam ne moom subhanallah kalimatu tanzihu wa tahdisu ala kulli ma yalihu bihi. Moom subhanallah màggal Yàlla la ak tudd ak sellam ak la gën a yell ci moom, la gën a yell ci sellal ko ak màggal ko mooy subhanallah, mooy tudd sellam gi ak màggal ko. Walhamdulillah nga xam ne sanaaw alal mahmudi, mooy sant Yàlla, nga xam ne moom Yàlla ak cant ci moom lay dellu, mooy ki yow ak cant. Wa wasafihi bi sifaatil kamaali, te itam ak mat, sellu mat ci moom la yem. Wal jalali mahal mahabati wa taxzim, ak màgg gu ànd ak cofeel ak màggal. Fi ne képp koo xam ne wax nga alhamdulilah rek, day dugal loolu yëpp, day dugal ak màggal goo xam ne màggal suñu borom, ak cant goo xam ne sant nga ko, ak mahabba mooy bëgg goo xam ne bëgg nga ko, ak taxzim maanaam ak màggal ci dayo. Moo tax moom itam lu yéeme la, lu am solo. Laa ilaha illallah ixlaasu wa tawxiidu wa baraatu min ashirki, mooy sell goo xam ne day ànd ak wéetal Yàlla, mooy kennal ko, bañ koo bokkaale ak dara, ak sori ko lépp loo xam ne ni luñ koy bokkaale la. Laa ilaha illallah loolu lay tekki, mooy Yàlla rek a Yàlla te kenn du Yàlla ko dul Yàlla. Wallahu akbar isbaatu li azamati la wa annahu la shay akbaru minhu, nga xam ne dara màggul, dara gënul màgg moom allahu akbar, muy Yàlla rek moo màgg te amul lu màgg ba gën koo màgg. Kon ñeenti baat yooyu gis nga mu amee solo, am maana ba nga xam ne kenn xamul ak payam, ndax lu fi des la ba tudd bañ tuddee ko baax yetu saalixaat, jëf juy des joo xam ne dañ la koy suñu borom da la koy jóor, da la ko fay ba saa taxaw ba biir àjjana muy dolliku. Loo xam ne su ko nit ki defee day dolliku rek, saa su ne di dolliku. Nga xam ne tey moom rek moo mën a wuutu alxuraan ci julli. Su fekkee koo xam ne tey maanaam mokkul dara ci alxuraan mën na koo jullee. Nga ñëw tey si jàkka taxaayatul masjid, nga xam ne ñëw nga toog def ko, day wecc sax loolu mu ñaar rakka yooyu nga xam ne nit ki bu jógee juddee duggoo si jàkka taxaayatul masjid. Kon ji nga nu mu amee solo moom subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wala akbar.
Nit ki bu xëyee di ko def, suñu borom sopp na ko ba fi jant bi fenkee. Mu xëy jiit, maanaam njëkk njëkk, maanaam jiital ko ci wax, suñu borom aar ko ci bés boobu yëpp. Kon ji nga mu ngi noonu. Te ci la Yàlla séddale wërsëg yi moom, subhanallah, ji nga ko. Te bi dafa boole subhanallah wa bihamdihi, ndax subhanallah walhamdulillah wala ilaha wala akbar, subhanallah wa bihamdihi mu ngi ci biiram. Di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu.